Jërë ngeen jëf mbokki internet ñuy suivre seen site d'information Sénégal 7. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo bu baax a baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di am mbégte bu rëy ak kontante di feggoo waxtaan ak tey ki nga xamante ne mooy Ibou Laye Production, di promoteur aussi nekk proche de Modou Lo. Moom lañ dalal tey jii, war a waxtaanee moom lépp lu jëm ci actualité bu dox ci wàllu làmb, rawatina polémique bi am ci diggante Siteu ak Modou Lo, mu nekkoon un combat royal. Verdict bi génn na, ki lañ jox li nga xamante ni mooy ndam li, Modou Xarañ Lo. Dinañ waxtaanee aussi le tournoi de clarification bi nga xamante ni moom la Modou Lo, Eumeu Sène ak Balla Gaye di tudd. Nañ waxtaanee aussi tamit ci futur adversaire Modou Xarañ Lo, parce que ñu bëri ñoo ngi wax Modou Lo Sa Thiès combat la, amateurs yi bëgg nañ ko. Moom lañ war a fa waxtaanee. Ibou Laye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di la jox say wàccuwaay.
Waa Khalil, maa ngi lay delloo ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay yow tamit. Di nuyu waa Sénégal 7 TV yëpp ak waa kër gi yëpp, maa ngi lay nuyu, di leen ziar. Di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu bépp téléspectateur buy seetaan rek, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Alors Ibou Laye, ñu jógee ci làmb bu bëri coow, parce que làmb comment avant la, pendant ak après. Avant combat bi bëri woon na coow diggante Modou Lo Siteu, ñu bëri ne woon combine la. Pendant combat bi mu bëri coow, après combat bi tamit mu bëri coow, chute polémique. Ban jàngat nga am ci làmb ji?
Waa làmb moom, xam nga noonu, làmb moom coow moo koy ubbi, coow moo koy tëj. Donc boo gisee coow li am, Modou Lo mooy titre roi des arènes. Xam nga, may chance di jox ay rakam. Kon bu joxee Siteu chance, Siteu tamit di champion boo xamante ni tey mbooloo da koo topp, àdduna da koy bàyyi xel. Te bu ko joxee chance muy xale, xam nga, il faut que coow li bari. Waaw, loolu la quoi. Mais waaw.
Ñu Modou Lo Siteu ñu daal di bëre. Làmb ji bëri coow, ñu bëri naan chute polémique, quatre appuis, trois appuis. Yow loolu ban aperçu nga ci am?
Waaw, loolu moom, xam nga làmb la, làmb moom dafa am ay règlement, am ay chute yoo xamante ni gars yi dañ ko programmer ci làmb ni boo ko defee, bu ko lutteur bi defee day daanu. Mooy que ni bu defee quatre appuis wala bu biir bu tegoo wala bu bopp bi sampoo. Comprendre nga, wala bu mbagg bi tegoo. Mbagg bi sax bon, gis nañ ci règlement bi, gisuñu ko ci quoi. Mais am na position boo xam ne buñ la ko jekkoo ci bëre comme ça, ñu wër la ndombo, tël sa loxo, samp sa mbagg, loolu chute la.
Loolu chute la.
Tu vois, waaw, mais lamb daal noonu la, comprendre nga. Am na aussi décision arbitrale, mooy que ni ñaari mbër di bëre, ñu xool mbëri ki ci ëpp avertissement, ki gën a néew avertissement gagné. Waaw, yooyu yëpp am na quoi. Modou nag foofu la gagné. Moo Siteu dañoo bëree. Siteu jël ay avertissement. Siteu am trois avertissement, Modou Lo am deux. Si la gagné par décision arbitre quoi.
Modou Lo Siteu, ñu bëri ne woon combine la, ñu gis Siteu yalmin bi def exploit, parce que yóbbu na Modou Lo foo xamante ni mbër excès gu ko fa, yóbbu ko à l'usure.
Non, du yóbbu ko fenn, ah, parce que boo xoolee, combat la, bëri nañ. Comprendre nga. Moom peut-être téye bi mu téye boppam moo tax combat bi dem à l'usure noonu. Mais nekkul dafa ñëw vider Modou, xam nga, yóbbu ko à l'usure, xam nga, ci bëreloo ko ba mu toqi wala dara, mais contrairement Modou Lo moo ko def loolu quoi. Donc xam nga combat tey boo ñëwee téye sa bopp, bu la neexee mun nga match nul wala mooy loolu.
Mais dañoo gis Siteu yóbbu ñaari yoon Modou Lo ardo.
Waaw, mais ardo boobu valable parce que fekkul Modou Lo si digg géew gi dóor ko, gaañ ko, yóbbu ko ardo de.
Coup irrégulier quoi.
Coup irrégulier la, parce que dañ dem ba si ginnaaw saako yi, arbitre sifflé. Ñu mu dóor Modou Lo, gaañ ko. Boo xoolee sax seen dagg yi, boo gisee mu gën a métti, loolu si la bokk quoi, parce que combat bi tolloon na foo xamante ni bu arbitre sifflé sax ñoom duñ ko dégg, dañuy continuer di xeex. Loolu la quoi.
Dañuy gis observateur lamb yu bëri naan Modou Lo bu fekkee nii lay lambee, ku ne xam ne làmb ak lim aajowoo, bu fekkee nii la nar a lambee mu bàyyi làmb moo ko. Est-ce que d'accord nga ak gars yi?
Non, mënu ma d'accord ak gars yi. Modou Lo li muy làmbe ni mun sa gagné trois combats, ñu naan ko ay su fekkee ñi lay làmbee.
Moom mu ngi siy def kay, mu ngi siy gis boppam. Bu doon def si ñëw daanu wala leneen sax ñu mën a wax, mais boobu léegi kay mu ngi siy daan. Ñaari booy yi gën a saf noonu la bëri ñoom daan leen. Mais léegi lu ñu bëggati nag? Gars yi kay ñoom ñooy bëgg takkaay ak affaire yooyu rek, mais Modou Lo li muy def nii sant na si boppam, yëg na si boppam, amu ci benn problème. Oui.
Luy gañeel mbër du ñëw stade.
Luy gënee mbër ñëwul stade. Affaire bi entraînement la, gëm sa bopp. Léegi nag nga bàyyi ko gars yi. Oui.
Le secret de Modou Lo en une année mu jël trois, mu bëri ci trois combats, trois combats yëpp mu def ci exploit. Loolu lu jafe la si làmb.
Waaw, loolu mooy jàmbaar rek moo ko mën. Jàmbaar mooy def loolu quoi. Xam nga nit ki moom boo nekkee jàmbaar, bëgg li ngay def, wax dëgg Yàlla am si yéene aussi. Mooy loolu quoi. Wax dëgg Yàlla li muy def néew na ku ko def si làmb. Waaw, une année nga def si trois combats, trois combats de choc. Vraiment pare mettre sa couronne en jeu. Donc loolu c'est difficile quoi.
Bëreeg Ama Baldé, bëreeg Boy Niang.
Bëreeg Siteu.
Bëreeg Siteu, ñetti booy yu bëri coow.
Waaye vraiment.
Ñoom ñëpp nga daal Nga daan leen.
ñoom ñëpp nga daan leen. Voilà, kon loolu jàmbaar moo ko mën quoi.
Jàmbaar moo ko mën. Alors le manager de Siteu muy Max Mbargane, gis nañ ba verdict bi génnee mu ne day defaat appel pour contester li nga xamante ne mooy victoire Modou bi.
Waaw, am na ci droit parce que nee nañ droit am la bu ko ne moom bu defee recours. Bu recours bi génnee mu ñàkk. Yoonu lam mayaat na ko mu defaat appel pour gën a leerlu. Yoon may nag ko. Waaw, mais daal CNG moom mooy CNG rek. CNG moom règlement yi fa nekkoon démb moo fa nekk tey rek. Waaw. Am na droit def appel, loolu du problème.
Am na droit def appel.
Waaw.
Jàpp nga ni appel boobu dina ci am résultat?
Non, gëwuma ko nag, gëwuma ko. Bu dee si règlement bi la ñuy wax nii moom. Déjà règlement recours bi rek li mu àtte sax dafa bëri. Mooy que ni déjà rek arbitre bi sifflé na. Si sifflé na pare, ñoom li ñuy wax affaire épaule yooyu soog a am. Donc loolu rek jeexal na làmb ji quoi.
Loolu rek jeexal na.
Ah, mais am na si droit, bu ko neexee mu def appel. Père Max moom xam nga moom mag buur la.
Magu buur la.
Waaw, mag buur la quoi.
Damay ñëw tuuti si antidopage bi. Gis nañ Modou Lo ba làmb ji jeex ne toog na 2 à 3 heures de temps yoo xamante ni mu ngi woon si làmb ji pour def test antidopage bi, mais son adversaire ki nga xamante ni mooy Siteu defu ko. Antidopage boobu noonu, est-ce que jàpp nga ne mën na jàll si làmb ji?
Waaw, antidopage bi ñun, comme noonu lañ ko yëgee rek. Tamit bu ñu bëree pare, suñu ménager daf ñu avisé ñu antidopage. Nee nañ pour nañ ñu def test bi quoi. Waaw, léegi xam nga par respect ñu dem defi ko tamit, comme que loi la, mënoo si dara quoi. Loolu sportif bépp, sportif combattant boo gis muy def sport, bu ñu la ko exiger da nga ko war a def par force quoi.
Mais jàpp nga ne antidopage bi dina jàll si làmb bi parce que làmb ak aspect mystique bi, mbër yi arrière pensée yi am.
Non, mais loolu du wax. Loolu du wax, loolu bu ñu ko exiger par force kay, ku mu arrangé wul nga bàyyi bëre.
Ku la arrangé.
Ah, loolu du dara quoi. Bëre ba pare dem si biir def sa test. Loolu la moo si nekk, loolu ant yàqul dara si affaire mystique, du dara. Ngemb mooy lan?
Dañ naan duñ mbër yu bëri dañ naan duñ nangoo teg seen mais ngemb duñ
Ay mbër yàgg na takk ngemb fu mu gën a diise ñëw ñu duma la daan la. Mbër day bëre ba ab mbër day ñëw stade. Avant muy dem sëgg bëre saf saw dem ci douche seen yi saw, loolu day problème.
Mais lan nga jàpp ni moom lañ war a mettre en avant pour test antidopage boobu noonu mën a jàll si làmb ji?
Non, xam nga test antidopage moom bu ñu la koy def du xam nga tey ñoom duñ la yëgal. C'est-à-dire ñoom seen liggéey surprise la. ci Athlète bi waaw.
Surprise la. Surprise la ci athlète.
Nga tey duñ la toog 10 jours ñu la préparer jour combat bi dañuy def antidopage. Kon jaratul ñu def test bi.
Non, amul sens, amul sens.
Ñoom ñooy xool jour bi ñu bëgg ak lamb bi leen intéressé ñu ñëw. Tey mën nga jékki ci gis ndam bu ñàkk fayda. Ñu ñëw. Comprendre nga, te heure bu ñëwee day valable si athlète bi mu dem def ko quoi.
Yan daan la ci mën a fekk Siteu ginnaaw moom deful test bi?
Waaw, loolu nag man mënuma ci sore parce que ñoom comme que seen liggéey la ak seen article ak seen loolu. Ñoom ñoo xam quoi. Démb rek gis naa benn circulaire bu Iba Kane génne boo xamante ni ñoom am na lu ñu ci wax quoi. Ni amaana mën na am ay daan ak yooyu, mais loolu moom wax dëgg Yàlla. Ñoom seen ay daan ak yooyu man xamaguma ko daal. Tànk
Xamagoo ko. Alors le futur adversaire de Modou Lo ginnaaw ba mu bëree ak Siteu, ñu bëri ñooñu ndax Modou Lo Sa Thiès, derby entre Pikine ak Parcelles, revanche par procuration bi.
Waaw, Modou Lo Sa Thiès, gars yi ñu ngi koy wax, gars yi bëgg nañ ko. Gars yi ñu ngi wax ay yeneen combat aussi. Mais Modou Lo moom, wax dëgg Yàlla, comme que dafa am staff, am lépp. Bëri na ba pare. Léegi nag day toog waxtaan, xoolaat ban direction la jëm quoi. Comme que dafa jëloon décision ni day may booy chance. Dëgg Yàlla, te chance bi booy si la, chance bi booy Sa Thiès si la bokk. Waaw. Mais nag loolu moo daal mooy choisir quoi, parce que tamit Modou am na ay adversaires yoo xam ne moom, wax dëgg Yàlla, daf leen Daf si doon suur Franc tamit.
Envier.
Am na adversaire yoo xam ne si du ko mën a jël ndax Franc. Donc mos na ko wax si benn waxam, mu ni képp ku Franc bëgg daal, koo xam ne Franc mu war na mën a bëre ak moom te toll na bëre ak moom, moom peut-être da koy fiy bàyyi quoi. Yéene naa ko parce que champion te xam nga moroom yu bëri ñu ngi bëri combat royal te moom bëreegu ko. Waaw, mais nag si choix Modou la rek quoi.
Choix Modou la.
Choix Modou mais daal ay mais daal si chance yi Modou di joxe.
Mais lamb ji nag gisee diggante
Am na si ñoo xam ne moom dafa leen di sóor ak Gora Sock, dafa leen di sóor ak Franc.
Da leen di sóor ak Gora Sock, da leen di sóor ak Franc.
Waaw, loolu xam naa ko quoi.
Mais Modou ak Sa Thiès, combat boobu yow naka nga ko gisee?
Waaw, combat bu neex la moom, dëgg Yàlla. Combat bu neex la moom. Sa Thiès mérité na pour bëri combat royal. Dëgg Yàlla ko bëri mérité na ko quoi. Mais nag bon, c'est à Modou de choisir.
Mais maa ngi doon dégg ñu ne waa Jàmbaar ñoo ngi avancé, ñoo ngi doon avancé pour combat boobu si camp Sa Thiès.
Ah waaw, peut-être, mais man de dégguma ko, wax dëgg Yàlla.
Dégg googu?
Non, dégguma loolu de.
Ah, dégg googu?
Non.
Tubaab, jox ñu info bi, jox ñu exclusivité bi.
Non, dégguma si dara.
Ah.
Ndax Modou instant bi jëlagul dara, Modou waxagul dara quoi.
Waxagul dara, day noppalu.
Day noppalu, waaw. Te mérité na noppalu aussi parce que xam nga, ku bëri trois combats ci benn année, wax dëgg Yàlla aussi laaj na nga noppalu quoi.
Laaj na nga noppalu. Alors gis nañu keroog Eumeu Sène ak ki nga xamante ni mooy Balla Gaye 2 bañ nekkee Côte d'Ivoire, ñuy wax benn tournoi de clarification entre ñoom ñett, entre Modou Lo, Eumeu Sène ak Balla Gaye numéro 2 2 2 yi. Yow tournoi boobu naka nga ko gisee?
Non, man xamul lan, man xamul foofu lan lañ fay clarifier. Eumeu Sène na wax rek, su fekkee dafa doylul si Modou ba léegi mu wax, comprendre nga. Mais jarul ay nañ leeral fii, leer fii, lépp lu fi leer leer na quoi. Daan naa ko deux fois, Balla daan na ma deux fois, comprendre nga. Amatul luñ fi nekk di clarifier. Comprendre nga. Bu ñu demee nag ba làmb boole woon ak ñoom si kenn, d'accord, mais Eumeu Sène moom gëm naan du champion quoi, parce que ni muy véhiculer nii. Bon, sa communication daal vraiment war na ko xoolal quoi.
War na ko xoolaat. Lan moo tax nga ni sa communication war na ko xoolaat?
Communication dafa des quoi, parce que yow tey boo taxawee ci dëggal benn booy boo xamante ni vraiment seen rakk la si làmb. Même bu defee erreur sax, yow war nga ko mën a rectifier. Moo nga ñëw di ko dëggal. Tey boo taxee naan ay laay gooco li mu wax mooy loolu que Modou Lo mënut a bëre. Eumeu Sène bu taxee naan Modou Lo mënut a bëre, day nax boppam rek. Moom nee nañ moo dàq bëri si làmb ji. Moom Modou jàpp na ko ñaari combat. Premier combat Modou da ko bëri ba mu bàyyi ba jeexal takk. Mu daan ko. Moom nee na Modou Lo daan bu yomb la ko daan, daanu xale. Waaw, ñu daan la daanu xale. Deuxième combat nga ñëw mu dóor la nga këpp. Nga taxaw naan Modou Lo mënut a bëri.
Est-ce que bëggul leeral diggante moom
Lu muy leeral? Deux ñaari défaite looy leeral la ci?
Revanche la bëgg.
Ah, revanche comme lan? Eumeu Sène na jox booy chance moo gën yi muy wax nii. Laay booy laay goote li mu doon wax noonu, xam nga loolu faj mer la rek, parce que laay Pythagore la doon bëreel. Laay Pythagore la doon bëreel, waa Parcelles yi def 100 % wax moom tamit mu sànni ay xeram rek wax, comprendre nga. Mais bul basé wu si wax yooyu. Di ay booy xale bu ndaw di wax wax yooyu, yow nga koy favoriser comme ça. Moom du champion quoi. Eumeu Sène du champion quoi.
Mais d'après sondage
Dafa wàññi boppam trop quoi si.
Dafa ridiculiser boppam.
Non, dafa wàññi boppam trop ci affaire bi quoi. Vraiment loolu du waxam quoi. Balla Gaye bi muy wax, Balla Gaye foo ko dékk micro si Modou Lo, da koy jox dayoom, jox ko wàccuwaayam, xam ni champion la. Modou Lo foo ko déggee micro si Balla Gaye, da koy jox dayoom, jox ko wàccuwaayam, jox ko cëru champion. Mais Eumeu Sène rek ngay dékk micro muy wax du n'importe quoi. Moom moom ba léegi mënul nangu quoi.
Pourtant maa ngi gis benn certain Benn animosité entre ñoom ñett. Keroog si aéroport bi, ku ne di kaf foore sànni ay pic Modou Lo, Baltazar bi, Balla Gaye fii.
Waaw, yooyu ay fola. Mais bu desee nag ba nag ngay wax li nekk sa xol.
Génne lu nekk sa xol quoi.
Waaw, bu dee ba ngeen nekk sa xol fa lay xamee ndax kii ñëttawul ju nit. Yi ñoom départ bi yëpp loolu ay folo woon. Comprendre nga, mu kaf mu neex. Ñoom buñ dajante si ay bërëb dañuy kaf di rek yëpp. Comprendre nga, Balla Gaye Modou buñ daje woon léegi si bërëb da nga naan noonu ñi nekkul ñaari mbër yi ñuy wax ñooy rayante.
Mais Eumeu Sène, à chaque fois moom bu waxee rek toj toj lay wax. Loolu mooy problème am quoi.
Mais d'après sondage
Na bàyyi la ñang di wax moom mu noppi, na bàyyi la ñang di ko waxal quoi.
Na bàyyi muy wax lañ di wax quoi.
Vraiment day suufeel boppam quoi ci ay wax quoi, vraiment.
Day suufeel boppam. Mais d'après sondage yi ma def sur les réseaux, amateurs yi bëggatuñ ñoom ñett, dañoo bëgg làmb boo xamante ni ñoom dañuy may talal loxo xale yi pour ñu bëre ak mag ñi.
Mais loolu mooy yoon, parce que xale yi tamit boobu ba léegi ñu ngi fi di bëree. Tey Modou Lo li mu def nii, xam nga ne bu ko deful woon tey dina si am mbër yoo xam dinañ yéex a bëre combat royal. Dañu wax ci dëgg. Nañ jox booy chance moo gën. Moom ñaata booy ñoo ko fii laaj, fii la ko Franc laaj mu daw combat bi, lu ne mu wax ko fii, comprendre nga, ay dafa réew, dafa nii, comprendre nga. Daw combat bi ñëwaat tey fii di wax ay wax yi.
Mais
Moom tey bu dee Franc da ko wax loolu moom. Comprendre nga, dal ci ko ba mu ni Franc dafa réew moo tax du ko jox chance. Moom tey li mu def, li mu wax Modou Lo nii, affaire de lan la moom? Moom la ko mun tuddee moom, yoo xam te dëgg. Affaire bi du foofu. Na jël booy ñu bëre, Franc mu ngi fii.
Alioune Seye numéro
Alioune Seye 2 mu ngi fii. Yeneen champion ñu
Mais Eumeu Sène, Alioune Seye 2, Eumeu Sène la moo tax nangul jël Alioune Seye numéro 2? Boobu ba léegi muy xaar.
Vraiment na ko jël te bàyyi wax yi muy wax nii. Modou Lo romb na ko, yàgg na. Modou Lo bàyyi na ko fi bu yàgg. Bàyyi na ko fi bu yàgg.
Non, Ibou Laye bàyyi
Xoolal benn heure de communication bi mu defaat. Fan yii si ginnaaw nee na fi su Modou Lo njëkkee woon si Ama ak Boy Niang mujjee si moom. Comprendre nga, kon du demee ni mu demee. Xoolal wax yooyu, kon moom suufeel na booyam yooyu.
Si.
Wax dëgg, day def ay erreur de communication te moom.
Champion la.
Waaye du ma wax sax champion la, pourquoi ma naan champion?
Non, Ibou Laye champion.
Moom nanguluñ suñu champion. Du ma ko nangul champion am, du dara.
Yaa ngi guerre guerre bi de.
Non, du dara.
Yaa ngi guerre guerre bi, Ibou Laye, yaa ngi guerre guerre.
Non, day suufeel boppam quoi. Moom kilifa la ci làmb. Na koy rafetal. Kilifa la ci làmb quoi, am na yoo xamante ni rafetul. Naan ay non, booy boobu li mu wax xaw ma lan, neexul ba neexul, Sénégal ñoo nangul dégg dëgg, mais booy bi mu koy wax da doon faj mer rek, parce que Franc dafa génn jàppale Laye Pythagore. Garga 2 def ko. Gora Sock def ko, Modou Lo def ko, Modou Lo dem open press Laye Pythagore. Booy day bëri Laye Pythagore, bu ko neexee mu sànni xeer. Mais bul jël Mais bul jël si waxoo booy boobu di si victimisé wu di daan ay booy li mu wax dëgg la di ko si dooleel, loolu du yoon, c'est pas normal.
Làmb la quoi.
Ku Taxaw Sénégal daan Modou Lo mënut a bëri, moom mu bëri la ko ba mu xoox. Ñaata la jël tànk Modou Lo munu si tus, jël na tànk boo xam ne bu mu ko tegee amatul lu muy def. Tey Modou Lo naka la ci génne? Tànk bi si ginnaaw la jël kal ko si arrière cuisse derrière bi. Bu ko waaye yow saa yi Modou Lo ko dàq bëri fuuf. Moo la benn affaire. Dina combat boobu. Dafa tolloon ay jamono yoo xamante Sénégal ñu bëre dañu doon dañu def ñoom ñaar dañu bokkoon supporter quoi. Dañu doon ñëwantal seen combat. Moom sax jéem na former ay, jéem na créer ay xarit ba sonn pour combat bañ a am. Mais Modou bu ñu ci waxtaan mu ne ma carrément saa yi Eumeu Sène comme que ñëpp ñëpp leen dafa mën a bëri.
Bañ a am.
Man sama produit mën a bëri, il faut que mu bëri ak Eumeu Sène pour sénégalais xam sama bëri. Effectivement bi mu bëri ak Eumeu Sène wane na ko.
Boobu la wane.
Boobu la
ndoxtu bi nekk si moom, luy nelaw si moom.
Yow ku la jàpp Eumeu Sène ban combat la mës a bëri si durée bu yàgg boobu noonu ak li fa xew lépp si ak action. Bécaye Mbaye jour dafa commenté combat bi bay naaw ci air bi, mais kooku doo ko nangul. Modou Lo daf mës taxaw fenn ñàkk nangul Eumeu Sène ni champion la. Mais yow chaque fois rek yow bu ñu la waxee ci Modou Lo rek yow côté négatif rek ngay wax.
Des fois erreur de communication day am.
Non, moom da koy def lu bare, moom dafa bëri li muy def erreur de communication dafa bare te waru ko. Li Eumeu Sène bi nga ko yàggee dékk micro, ñu bëri juddu wuñ. Comprendre nga? Yow mi nekk journaliste, Eumeu Sène bu ma dee wax ci micro léegi am na boo xam ne yow am na boobu bu xale nga wala juddu woo.
Ça c'est vrai.
Waaw, ba léegi def ay erreur de communication. Comprendre nga? Gis naa Lañang def benn communication, def benn interview di ko rectifier. Mais c'est pas à Lañang.
Am na loo xamante ni
c'est pas à Lañang de rectifier. Moom en personne moom moo rectifier li mu wax. Loolu mooy dëgg.
Alors gis naa fan yële passé ki nga xamante ni mooy Papa Sow ne pare nañ pour leeral Modou Lo Siteu au mois de juillet.
Waaw, Papa Sow xam nga jàmbaar la bokk. Comme ñun ñëpp jàmbaar lañ bokk. Donc dafa joxe idéem rek quoi, dafa joxe idéem.
Te Modou Lo waxoon na dootul mayati revanche.
Dafa joxe idéem. Dafa joxe idéem tamit ku ne da koy nangul. Mais après loo gis rek toog waxtaan la. Su fekkee lu mën a nekk la, on y va. Su fekkee lu mënul nekk tamit ñuy xaar.
Mais Modou Lo dafa waxoon dootul mayati revanche.
Waaw, mais xam nga Modou, loolu laa la expliqué. Man la Modou moom fi mu nekk nii moom mooy choisir.
Mooy choisir.
Waaw, moom mooy choisir. Moom après bu waxtaan amee Dina xam fu mu jëm, te bu ñu xamee fu mu jëm, dinañ ko leeral askan mi, ñëpp xam ko, incha Allah.
Alors Siteu Balla Gaye, combat boobu noo ko gisee?
Waaw, Siteu Balla Gaye bu amee, combat bu neex la, mooy que ni Balla Gaye tamit def na li mu war a def rek, mooy may.
May booy chance.
Mooy booy chance, mooy loolu. Balla Gaye bu defee loolu, xëy na Eumeu Sène dina ko fekk ci loolu, moo gën mu toog fi di xaar ay combat leeral ak ñàkk leeral.
Mais lan lañ mën a xaar ci diggante combat boobu, diggante Siteu ak Balla Gaye?
Ah, combat bu neex lay doon, combat bu neex lay doon, parce que ñoom ñaar seen taxawaay tolloo na, taay bi tolloo na, donc combat bu neex lay doon quoi.
Combat bu neex lay doon.
Combat bu neex lay doon. Waaw.
Trophée des empereurs.
Waaw, combat boobu daal xam naa ne moom bu taxawee moom, Sénégal yi dinañ dund combat bu neex. Waaw, parce que Balla Gaye Siteu moom, xam naa ni seen face to face moom jar na 14 milliards.
Non, face to face boobu noonu jar na 14 milliards, parce que ñoom ñaar ñëpp ay showman, ñoom ñaar ñëpp dañuy wax.
Si. Waaw, ñoom ñaar ñëpp ay wax moom.
Alors Ibulaay, dañuy def transition ñëw si sa journée bi nga xamante ni moom nga organisé le 29 décembre, nga boole ci combat boo xamante ni combat amateur, combat jànk, muy Alioune Seye Junior ak Feugeula bu Ngor.
Waaw. Feugeula. Waaw, muy journée bu ñu préparé le 29 décembre, incha Allah. Ñu fas yéene ko sargale Modou Xarañ Lo. Ginnaaw ñetti sortie yi mu def ci combat royal yi mu bëree, joxoon ko xale yi chance. Ñun sax dañu ne woon dañuy bàyyi ba Modou Lo bàyyi bëree, ñu soog ko jox drapeau. Mais nag li mu def nii, wax dëgg Yàlla, dafa jot ci ma jox ko, ma sargal ko quoi.
Nga sargal ko.
Ñu sargal ko, waaw, incha Allah.
Kon le 29 décembre.
Le 29 décembre, incha Allah.
Dañ cee fas yéene sargal Modou Xarañ Lo.
Sargal Modou Lo, di si woo amateur yëpp, di si woo képp kuy supporter Modou Lo rek. Incha Allah nga ñëw fekke bis boobu. Xam naa ne stade bi daal keroog dina neex bu soobee Yàlla, incha Allah, waaw.
Mais Ibrahima, na nga def ba décrocher affiche boobu noonu? Alioune Seye Junior, Feugeula bu Ngor. Feugeula bu Ngor nga xam ne amateur yi dañ ko bëgg, bu jugee waa Ngor jug, bu touché mu neex.
Dëgg la, xam nga Feugeula bu Ngor moom, waa Ngor dañ koo bëgg, te boo xoolee Alioune Seye Junior dafa duggoon Ngor, fekk fa Siteu bu Ngor. Mu am nu mu demee ñoom ñaar. Donc tey Feugeula bu Ngor bu ñëwee dafa war a leeral carte gi.
Combat de clarification.
Combat de clarification bu grave boo xamante ni combat revanche sax lañ mën a wax. Waaw, combat bu amateur yëpp sopp la nag, wax dëgg Yàlla. Ba pare ci biir am na ci journée bi, am na ci yeneen combat yu neex yoo xam ne mu ngi ci biir quoi.
Yan combat nga ci toftal?
Waaw, am na Alliance Biram ak Mama Lamine numéro 2. Alliance Biram, boo xoolee combat bu mujj mi ngi ko bëri woon ak Anaconda. Mama Lamine aussi, gis nga depuis bi mu bëree Petit Lo ba léegi exploit yi muy def. Après boo fa jógee nga am Caatu Piol bu Grand Médine ak Zos bu Diamaguène. Zos tamit bu jógee Diamaguène da koy topp. Caatu Piol bu jógee Grand Médine, Parcelles dañ koy topp. Waaw, mu nekk combat yu extraordinaire yoo xamante ni vraiment mu ngi ci biir. Am na Séni bu Bargny ak Këlëgi bu Rock Énergie. Am na aussi kii lu mu tuddati waaye Ñang Baalo numéro 2 aussi da ciy bëri bi benn phénomène bu fële Parcelle. Am na ci combat ñoom Trump. Parcelle ñoom ñëpp dañ ciy bëree. Journée bu neex la daal boo xamante ni
Mais walaay na nga def bay décrocher
Ndaw bu Cambérène da ci bëri ak Ibou Afi numéro 2.
Phénomène yooyu noonu, parce que dañuy gis ngay décrocher ay phénomènes yoo xamante ni un an, 2 ans dañ leen dégg si làmb.
Waaw, dëgg la moom.
Ñi ngi fi décroché ba nga dalee tëgg làmbale, boo yi nga décroché yëpp, un an, 2 ans dañ leen dégg.
Te ku mel ne Sentel Junior, maa ngi koy nuyu, gis nga moom tamit samay journée la doon bëre. Tey mu ngi nii, wax dëgg Yàlla, sénégalais xam nañ ko, amateur xam nañ ko. Yàlla na ko jik, vraiment champion la moom tamit. Tey sama journée la doon bokk, mais malheureusement bi yoon dafa am beneen journée bu mu doon bëree. Adversaire am tamit dafa blessé, ñu ngi koy ñaanal mu am tan bu baax a baax a baax. Maa ngi nuyu tamit son parrain Baye Ndiaye. Xam nga maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Baye Ndiaye Baye, non, Baye Ndiaye bu Sentel Junior.
mooy parrain au combat bi.
Non, nijaayam la quoi. Baye Ndiaye ancien lutteur la.
Ancien lutteur, ah ok.
Boo ko tax Baye Ndiaye Alburax quoi. Baye Ndiaye Alburax.
Moo ma jaaxal sax.
Moom maa ngi koy nuyu moom au passage. Ak Aziz yëpp. Donc noonu la quoi. Ñun loolu rek lañ fi nekkee. Gis xale yi nga xamante ni ñi ngi ci yoon, ñu ñëw yëkkati leen, waaw. Loolu la quoi, parce que xam nañ combat yi amateurs yi bëgg aussi quoi. Xam nañ tamit xale yi nga xamante ni am nañ coow, waaw.
Da ngay def lu garaaw, mooy déclencher ay xale, mais après na ngay def pour conserver booy?
Waaw, loolu moom xam nga relation la rek. Ak àndin bu rafet. Ba que ni koo si tëgg tamit, boo koy tëggaat day sawar pour nga tëgg ko, parce que conditions yi ngeen di dund day baax.
Te lépp lu ngeen waxante, ku ne da ngay respecté sa kàddu. Loolu rek la quoi.
Alors Ibou Laye, ñu lay jaajëfal bu baax a baax sa disponibilité, ñi lay wax lan mooy sa kàddu gu mujj.
Waa xale di gërëm ñëpp, di sant ñëpp rek. Képp ku doon seetaan rek, xam nga. Ñu ngi lay gërëm, di la sant, di la jox sa wàccuwaay aussi. Xam nga, di nuyu bu baax le grand champion, le roi des arènes, Modou Xarañ Lo, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Ñu ngi nuyu Papa Sow, di nuyu waa Jàmbaar Production yëpp, di nuyu Mansour Ba, xam nga, ak ñi ànd ci groupe bi yëpp, ñoom assurance Papa Gueye, xam nga, ñoom Jami Kee, ñu ngi leen di nuyu. Promoteur partiel yi, ñoom Mor Diouf, di ko félicité ci journée bi mu génn. Modou Baye Fall, xam nga, Ousin, bàyyiwuñ kenn daal, ñu ngi leen nuyu ñoom ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Bépp promoteur bu am journée rek, ñu ngi lay ñaan yaa nga ci am réussite totale, incha Allah.
Mu nekkoon seen entretien spécial ak Ibou Laye, nekk promoteur, nekk aussi chroniqueur de lutte, nekk proche de Modou Xarañ Lo. Ñuy jaajëfal bu baax a baax ñëpp doon teewlu émission bi, di nuyu Fallou mi nga xamante ni moo nekk si caméra bi, di la ñaanal yow tamit Ibou Laye si journée bi nga xamante ni moom nga jëm, muy le 29 décembre, nga tuddee drapeau bi Modou Xarañ Lo, nga am ci réussite totale, parce que yow moom lamb dafa la war a fay, daf la war a fay ba wis la. Ñu la koy ñaanal bu baax a baax a baax.
Merci beaucoup.